Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Su fekkee da nga bëgg yokk sa RAM téléphone, am nañ ci ñaari solution. Balaa loolu nag, su fekkee abonné go sama page TikTok, mën nga abonné. Bu ko defee dinañ abonné ci yow, incha Allah. Soo bëggee di jot vidéo yi ni mu gën a mate, nga dugg suñu chaîne YouTube, nga abonné, bës cloche de notification pour jot ci bépp vidéo. Loolu boo dikkee, da ngay fexe am application bi nii. Application bi nii, soo ko bindee nii WhatsApp, boo ko bindee nii Play Store, comme vidéo bi day xaw a gàtt, duñ mën a dem Play Store, mais boo ko fi bindee ne boo kiiyee, nga xool logo bi, nga ubbee ko ànd ak man. Boo ko ubbee, lii la lay génne. Lii nga ñëw fii nii, fii nombre de giga bi nga bëgg a yokk ci sa kii. Xaar man ma def 300 kii. Su fekkee sa téléphone am na espace bu am doole, bu fekkee 1 giga la, da ngay def 1000. Bu fekkee 2 giga nga def 2000. Bu fekkee 4 giga la, nga def 4000. Mais man 500 mégaoctets lay def. Nga ñëw fii, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, nga ñëw fii, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer na, nga xaar ko, day am ay publicité tuuti. Léegi soo bësee, mu indil la lii nii, ndax da nga bëgg a convertir li nga def. Nga ni waaw, nga def yes, bàyyi ko mu liggéey liggéeyam. Voilà, léegi pare na. Su paree nag, lu toll nii li nga doon sàkku, lu toll nii yëpp dina doolee ko ci ab yaatuwaay ci sa RAM yi. Bu la neexee nga def test. Bala nga koo def, nga seetlu sa RAM bi ca suuf, li ngay utiliser ak espace bi nga dese. Boo defee li ba pare, nga ñëw xool siwaat ko, xool ba xam naka la fay demee. Application baa ngi nii, bu am solo la nag, bu am solo la. Day liggéey liggéey bu am solo. Application bu am solo nag mi ngi nii, parce que seetlu lii nii, RAM bi yaa ngi koy gis nii. Léegi boo duggee ci application bi moom tamit, da ngay dem Play Store, boo defee info appareil ngay bind. Léegi boo dikkee, xar kanam bi nii lay def, xar kanam bi nii la. Gis nga, su amee benn wifi tamit, soo connecté woo ci wifi, fii lay nekk. Boo ko su fekkee données mobile nga utiliser, fii lay nekk, ak doole réseau bi nu mu mel tamit fi nga koy gisee. Voilà, gis nga, soo bëggee analyser, gis nga RAM bi, soo ko bëggee nettoyer wala nga renforcer ko, instant bii nii, soo defee bii nii, boo defee nii, day renforcer RAM bi, day yokk sa RAM doole quoi, maanaam daf ko day yokk espace bi. Yaa ngi seen ni muy compter nii. Su compter ba matal rek, RAM bi day gën a amaat doole, day gën a amaat performance bu baax a baax sax. Voilà, gis nga, boo toppee yi ndànk analyse bi, boo ko bësee tam, daf lay yóbbu foo xam ne si lu fi nekk lépp daf koy analyser, raxas ko ba mu set. Bii noonu, application yi bii noonu. Donc mën nañ defaat, nga ñëw nii, batterie bi, voilà. Voilà. Léegi nag, boo duggee ci application bi daal, boo defee ndànk-ndànk, di nga ci am ay affaires yu am solo. Léegi nag, su fekkee lii nii daf laa yitte, lii da nga ko bëgg nii, boo duggee ci application bi, léegi boo dikkee fii nii ci paramètre bi fii, boo ko bësee mu génne la lii. Nga ñëw ba fii nii, fii soo bësee rek mu gisoo, boo ci bëgg a afficher rek bu comme bii, xoolal naa essayé waat bi, ma def bu appliquer, ajouter à l'écran. Léegi gis nga, mi ngi nii. Ay, loolu moo nekkoon vidéo bi. Salaamaaleykum.